Mbokki internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat saa su nekk, seen mbégte di suñu bànneex. Yegg si leen ak jàmm fii ci Setsima TV.
Setsima TV.
Jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal saa su nekk. Tey dañuy ñëwaat ak li nga xamante ne moom moo di actualité làmb. Bu ñu ci waxee nag, tey xel day dem ci combat bi nga xamante ne bi moo doxoon ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Papa Boy Djiné ak ki nga xamante ne moom moo di Jokal. Combat ba nag, ki nga xamante ni moom moo di Jokal moo mujjee daan ki nga xamante ne bi moom moo di Papa Boy Djiné, mu nekk cinquième défaite consécutive yoo xamante ni, maanaam cinq défaites yoo xamante ne dafa tegloo ci Papa Boy Djiné. La ko waral nag kenn xamu ko. Kii di jabaram di Ndeye Gueye daal di def li nga xamante ne moom moo di sortie. Avant tout mu ne maa ngi baalu Sénégalais yi, waaye tamit nag maa ngi jéggal képp koo xamante ni bi Sénégalais nga. Lu waral wax jooju noonu, ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Gueye, bu jëkkëram bii di bëre muy Papa Boy Djiné, dafay daal di nekk ci li nga xamante ne bi moom moo di fitna, ndax xel day dem ci bu daanoo rek attaqué ya nga xamante ne bi ña ngi koy attaqué ci li nga xamante ne moom moo di internet bi. Mbokk internet yi, ci biir loolu moom mi nga xamante ne moom moo di Ndeye Gueye wax li ko metti ci li nga xamante ne moom moo di combat bi, waaye tamit nag wax ci li nga xamante ne bi moom moo di xalaatam, ndax nee na Papa Boy Djiné mi nga xamante ne bi moom moo di jëkkëram, fa mu war a entraîné, entraîné na fa, toog na 3 weer yoo xamante ne gisatewul ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di famem ci entraînement. Moom itam dugg na fi mu war a dugg, dem na li mu war a def, waaye nag li nga xamante ni bii moom moo di défaite bu ñëwee rek ñëw na, waaye xamul lan moo jàpp Papa ba Papa di daanu yenn daanu yi nii. Mbokki internet yi, Ndeye Gueye di ko naxarlu, ndax moom dafa mel ni moom kese moom mooy jabaru mbër, ndax sax dem na sax ba bu Papa amee combat sax, moom mi nga xamante moom moo di Ndeye Gueye du am li nga xamante moom moo di jàmm, ndax li ñu koy yàq ca la nga xamante ne bi moom moo di réseaux sociaux yi la ñu koy wax. Dem nañ sax ba naan ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Gueye moo jigul Papa Boy Djiné, ndax ba mu ko takkee ba tey mënta am li nga xamante ni bi moom moo di victoire. Mbokk yi, ak lu ci mënti am daal, ñi ngi wax Ndeye Gueye mu daal di muñ, ndax comme niñ koy waxee, jabaru mbër moom moo mel noonu, saa su nekk boo ci nekkee rek da ngay nekk ci li nga xamante ni moom moo di ay jafe-jafe. Mu mel ni kii di Ndeye Gueye ma ngay sàkku wallu ca ki nga xamante ne bii moom moo di jëkkëram, ndax xamul ndax dañ ko def dara ba tax muy tegle li nga xamante ne bii moom moo di ay defetam nii. Mbokki internet yi, lu ci mënti am daal, saa su nekk dinañ leen indil ay renseignements yu leer naan. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Ba tey si coowal làmb, mbokki internet yi, dañuy ñëw ba tey ci combat bi nga xamante ni moo dox ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Papa Boy Djiné ak ki nga xamante ni moom moo di Jokal. Ca combat boobee nga xamante ni Papa Boy Djiné jël na ci li nga xamante ne bi moom moo di défaite. Mbokki internet yi, ba tey ki nga xamante ni bi moom moo di 5 tonnes moom itam wax na li nga xamante ni bi tey moom moo daaneel Papa Djiné, wala moo njort ne moom moo daaneel Papa Djiné. En tout cas daal, lu ci mënti am daal, moom mi nga xamante ni moom muy di 5 tonnes nee na li nga xamante ni bi moom moo di làmb dafa metti, moom xam na ci dara, moo tax sax du bëri sax lu bari. Mbokki internet yi, ki nga xamante ne bi moom moo di 5 tonnes moom itam joxe na ay li nga xamante ne moom moo di ay révélation ci entraînement ak ay mystique yi nga xamante ni bi tey moom la Papa Boy Djiné war a def li nga xamante ne bi moom moo di ci làmb ji. Ba tey mbokki internet yi, wax na leen ko ne leen actualité làmb saa su nekk rek dañ ciy ñëw ak yéen. Ñu doxandi ci ki nga xamante ni bi moom moo di Sa Touba. Sa Touba, ku ko xam-xam ko ci li nga xamante ni bi moom moo di 100% mystique. Sa Touba, ko xam-xam ko ci li nga xamante ni bi moom moo di làmb, waaye tam na ku ko xam-xam ko ci côté Modou Xarañ Lo, ndax heure buy bare dañ koy gis ci wetam, moom mi yore li nga xamante ni bi moom moo di mystique bi. Mbokki internet yi, moom mi nga xamante ni moom moo di Sa Touba, moom mu génn ci Bawol TV ak fi nga xamante ni moom moo di Sénégal Buzz 221, ba ñu ko laajee la mu xam ci combat wu ki nga xamante ni moom moo di Papa Boy Djiné, la mu ca teg daal mooy que ne Papa Boy Djiné ñoom ñaar waroon nañoo gisee pour mu jàppale ko ci li nga xamante ni bi moom moo di combat bi. Waaye nag ba ñu demee bay joxante rendez-vous ba war a gisee rek, dafay mel ni Papa dafay daal di am lu ko téye. Mbokk yi, mu mel ni ki nga xamante ni bi moom moo di Sa Touba pare woon na pour jàppale ki nga xamante ni moom moo di Papa Boy Djiné ci wàllum mystique ba. Moom sax wax na ko, nee na lépp loo xamante ni bii tey Papa Djiné soxla na, Papa Boy Djiné soxla na ko ci li nga xamante ni moom moo di wàllum mystique ci làmb ji, dina ko defal ba mu mat sëkk. Kon ki nga xamante ne moom moo di Sa Touba pare na pour jàppale ki nga xamante ne bi moom moo di Papa Boy Djiné. Ba tey ci actualité làmb, mbokki internet yi, ñu dem xooliwaat ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Ahmed Cissé, moom mi nga xamante ni bii fan yee passé génnoon na fi def ay révélation ci ki nga xamante ni moom moo di Papa Boy Djiné, ba ay rakkam, ay magam, waa famem ñëpp di ko tëkku ci li nga xamante ni bii wax na ko. Tey nag ñëwaat na si, nee na ak Li nga xamante ni bii waxoon na ko moom moo ñëwaat tey, ndax ki nga xamante ni moom moo di Papa Boy Djiné yorul jikkoy mbër, waaye tamit nag yorul li nga xamante ni bii moom moo di xam-xamu mbër. Moom daal ci biir wax tànk taakale nag ki nga xamante ni bii moom moo di Papa Boy Djiné ba mu mat sëkk, waaye tamit nag bàyyiwul ki nga xamante ni bi moom moo di jabaram muy Ndeye Guèye. Moom itam xas na ko xas yu metti ci combat yi nga xamante ni moom la Papa Boy Djiné di wax. Moom laay wax léegi, nee naa Ndeye Guèye moom moo gën a sonn ci li nga xamante ni bi moom moo di combat wu Papa Boy Djiné yi. Ñu dem ba tey ci famille Papa Boy Djiné, ki nga xamante ni bi moom moo di sëram, moom itam wax na li nga xamante ni bi moom la frère am di dund ci li nga xamante ni moom moo di làmb ji. Nee na ki nga xamante ni moom moo di Papa Boy Djiné def na lépp loo xamante ni bi war na ko, bu dee entraîné entraîné, bu dee mystique mystique na ko. Waaye tamit nag ki nga xamante ni moom moo di Papa Boy Djiné toog na lu yàgg gisul tewul ak ñi nga xamante ne bi ñoo di famem. Kon lépp loo xamante ne bi war na ci combat bi def na ko. Xanaa kañ li ñëw rek mooy ki nga xam yàlla moom moo ñëw indi ay defetam, waaye nag dinañ taxaw bu baax a baax gën a jàppale seen frère ci li nga xamante ne bi moom mooy làmb ji, mu mën cee am ndam. Ci biir loolu ñu ngi am ay rumeur ñu jot naan Papa Boy Djiné dafa am benn sëriñ ba mu dooroon fële ci xaw ma ca terrain ba. Waaye tamit nag ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Guèye wax na si, nee na moom ki nga xamante ni moom la Papa Boy Djiné dooroon woo na ko ba waxtaan ak moom, ndax erreur la woon, ndax dañoo laajte kan moo ko doo, ñu ne groupe bu Papa Boy Djiné bi. Moom nag turu Papa Boy Djiné rek la si dégg, moo tax mu ne Papa Boy Djiné moom moo ko dooroon. Ñée ngi naan kooku moom moo ko jàpp, ñée ngi naan jàpp ko. Mbokk internet, lu ci mënti am daal nañ leen indil li nga xamante ni bi moom moo di ay leeral, di leen jox di daje. Actualité làmb la woon fii ci Setsima TV, di leen jaajëfal, jërë ngeen jëf mbokk yi. Mbokki internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat saa su nekk, seen mbégte di suñu bànneex. Yegg si leen ak jàmm fii ci Setsima TV.
Setsima TV.
Jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal saa su nekk. Tey dañuy ñëwaat ak li nga xamante ne moom moo di actualité làmb. Bu ñu ci waxee nag tey, xel day dem ci combat bi nga xamante ni bi moo doxoon ci diggante ki nga xamante ne moom moo di Papa Boy Djiné ak ki nga xamante ne moom moo di Jokal. Combat ba nag, ki nga xamante ni moom moo di Jokal moo mujjee daan ki nga xamante ne bi moom moo di Papa Boy Djiné, mu nekk cinquième défaite consécutive yoo xamante ni maanaam cinq défaites yoo xamante ne dafa tegloo ci Papa Boy Djiné. La ko waral nag kenn xamu ko. Kii di jabaram di Ndeye Guèye daal di def li nga xamante ne moom moo di sortie. Avant tout mu ne maa ngi baalu Sénégalais yi, waaye tamit nag maa ngi jéggal képp koo xamante ni bi sénégalais nga. Lu waral wax jooju noonu, ki nga xamante ne moom moo di Ndeye Guèye, bu jëkkëram bii di bëre muy Papa Boy Djiné dafay daal di nekk ci li nga xamante ne bi moom moo di fitna, ndax xel day dem ci bu daanoo rek attaqué ya nga xamante ne bi ña ngi koy attaqué ci li nga xamante ne moom moo di internet bi. Mbokk internet yi, ci biir loolu moom mi nga xamante ne moom moo di Ndeye Guèye wax li ko metti ci li nga xamante ne moom moo di combat bi, waaye tamit nag wax ci li nga xamante ne bi moom moo di xalaatam, ndax nee na Papa Boy Djiné mi nga xamante ne bi moom moo di jëkkëram, fa mu war a entraîné entraîné na fa, toog na 3 weer yoo xamante ne gisatewul ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di fameem ci entraînement. Moom itam dugg na fi mu war a dugg, dem na li mu war a def, waaye nag li nga xamante ni bii moom moo di defet bu ñëwee rek ñëw na, waaye xamul lan moo jàpp Papa ba Papa di daanu yenn daanu yi nii. Mbokki internet yi, Ndeye Guèye di ko naxarlu, ndax moom dafa mel ni moom kese moom mooy jabaru mbër, ndax sax dem na sax ba bu Papa amee combat sax, moom mi nga xamante moom moo di Ndeye Guèye du am li nga xamante moom moo di jàmm, ndax li ñu koy yàq ca la nga xamante ne bi moom moo di réseaux sociaux yi la ñu koy wax. Dem nañ sax ba naan ki nga xamante ni moom moo di Ndeye Guèye moo jigul Papa Boy Djiné, ndax ba mu ko takkee ba tey mënta am li nga xamante ni bi moom moo di victoire. Mbokk yi, ak lu ci mënti am daal, ñi ngi wax Ndeye Guèye mu daal di muñ, ndax comme niñ koy waxee, jabaru mbër moom moo mel noonu, saa su nekk boo ci nekkee rek da ngay nekk ci li nga xamante ni moom moo di ay jafe-jafe. Mu mel ni kii di Ndeye Guèye ma ngay sàkku wallu ca ki nga xamante ne bii moom moo di jëkkëram, ndax xamul ndax dañ ko def dara ba tax muy tegle li nga xamante ne bii moom moo di ay defetam nii. Mbokki internet yi, lu ci mënti am daal, saa su nekk dinañ leen indil ay renseignements yu leer naan. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen.